En fait, mën naa ni sama xale lépp ma ci nakari, mais li ma leen si mën a partager, loolu yàggul. Loolu mën naa ko partager ak yéen parce que sama maam moo ma yar, mais des fois dama doon dem sama kër papa parce que man nag dama nekk ku bëgg famille, man dama bëgg samay raq. Te xam nga, nga nekk benn doom ci sa yaay ak sa papa, genre nga am ay doom baay, da nga leen di bëgg parce que xamoo loolu. Après dund naa, jaar naa fu bëri, mais bu ma demee ba màgg, foog ne lépp jeex na. Man ma demoon ba gëm ni que sama bànneex fii lay commencé. Sama benn rak, sama doom baay la, ñoo bokk papa, da doon ñëw suñu kër des fois, mu bëgg ma nag, nekk xale, mais nekkul xale yenn xale yi, ku góor bëggoon ma torop, ma nit ma bëgg ko. Mais après quelque temps ma ne comme sama kër papa dafa wéet te dama am ay raq yu jigéen, te jigéen dafa en fait dafay soxla ku koy teg ci code, di ko waxtaane, di ko xamal àdduna. Ma ne ah, xaaral ma dellu sama kër papa, xam nga, jàppale samay raq, wan leen nan la daal, teg leen ci code waa, parce que àdduna bi léegi dafa yàqu te xale yi dañoo am fit du ko boo amee raq foo nga koy conseiller, surtout bu jigéen. Ma dem nekk sama kër papa. Amoon na sama raq boo xam ne kooku góor la, mais man moom sax ñoo doon fanaan. Moo ma gënaloon sama bakkan man moom, à part sama maam bu góor, kooku laa gënoon bëgg sama àdduna. Ñëpp xamee ñu ko nag avant samay vidéo sax, avant Hélène, man ak moom ñoo leen def ay vidéo. Fu may dem moom laay àndal, lu ma am jox ko, xaalis bu ma am jox ko. Mais dafa am benn jour ma demoon défilé ji parce que mannequin laa woon. Ma défilé ba pare, ñu fay ma benn somme. Ma kontaan nag, ma ne tey moom sama rakk bi comme amul téléphone, dama koy dem jëndi li téléphone. Mu kontaan nag, ànd ak sama benn copine di ko tagg, di genre may tagg sama rakk bi. Ma ñëw ba ci kër gi, fekk fa sama benn rakk bu góor, mais moo topp ci man. Ma ñëw, mënuma lii que da nga sàcc xaalis ci kër gi. Ma ne ko man, ma ne ko affaire daf ma ay ree. Ma ne ko ku la wax lool? Mënuma sa rakk bu ndaw bi de nee na yow yaa sàcc benn somme jox ko ko, moom mu dem jëndee ko téléphone. Ma choqué nag, affaire bi métti woon ma. Mais li ma gën a métti mooy bu ma demee ba tim sama rakk boobu nga xam ne man moom laa gënoon a bëgg sama àdduna, lépp lu ma mës a am moom laa ko doon bokkool. Ma ñëwee tim ko, mën ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko kan moo sàcc xaalis jox la ko? Mu ne ma yow. En fait jour boobu dafa nekk jour, en fait dafa bokk na, mën naa ni dund naa lu métti lu ne, mais loolu moom si gën a naqari parce que kooku dama ko bëggoon. Billaay, kooku comme man maa ko jur, nu ma ko bëggee woon bëggee ma ko sax sama bopp. Mais le fait que mu ñëw ji ma sàcc ba pare, kër gi xam nga ñu bëri gëm ko. Ma nekk si kër gi, ñëpp di ma gaaruwaale, sàcc bu bon bi, xam nga. Te xam nga jigéen laa, yow mosoo jël dara. Man sama yaay, ñun suñu kër loo fa teg soo ñëwee foofu nga koy fekk. Man ma indi sama xaalis, ñu ne man maa sàcc loolu. Ki ma ko jiim, genre lu ma gën a métti mooy en fait sama dareet la. Su doon jàmbur moo ma ko jiim, mais ñi ma bokkal benn famille ñoo ma ko jiim. May nekk si kër gi, heure bu ñu xëyee naan ma sàcc bu bon bi, xam nga, di ma en fait di ma gaaral. Le fait que man oo ma fa yaay, affaire bi xawoon na ma dof loo fet. Après bu ñu demee nag ba si biir, sam papa, bu ñu demee ba si biir, après sam papa dem woowi mooy génnal ñiy def affaire raxas loxo yi. Waa ñu ñëw, ma dugal samay loxo, dara takku si. Sama raq bi si la dugalee loxo, affaire bi des.
Rakk bi la giñ sàcc.
Waaw, léegi man foogoon naa ne nag bu ñu xamee ni que man sàccu ma, lépp dina mel comme avant, mais affaire dafa gën a métti. Malgré dëgg bi génn, mais teewul man lañ considéré sàcc. Sama rakk koo xam ne man maa ko mag, mu may xoolee ba tukki sàcc la, ba nii maak moom duñu wax. Kër gi ñëpp di ma xoolee diw sàcc la, day sàcc. Man du ma jël lu ma moomul. Billaay wallaay, man soxloo ma alalu nit. Man lu ma nit jox, boo ñëwee foog nga koy fekk. Mais au fait loolu dafa ma métti ba nii parce que kooku dama ko bëggoon. Kooku sama papa sax dorom naa ni kii au fait yaayam su bëggoon man ma mer da koy dóor, ndax xam ne ni su ko dóoree force daf may am. Donc loolu bokk na si lu ma gën a naqari sama àdduna. Te dafa bëri si dëkk bi, ñaata nit ñoo fi nekk ñu leen di jiim, yaa sàcc lii, yaa def lii, foo ko kooku yëgul tinul. Loolu daf ma marqué, daf ma mitti ba nii may waxee yow, daf ma mitti. Te samay dareet lañ, mënuma leen bañ. Jim na ma sàcc, mais man mënuma ko bañ parce que sama dareet la. Man mënuma am tey lu leen ëpp. Mais loolu mitti na ma te takku ma si, laalu ma si. Man musuma jël fikki dërëmu jàmbur.
Man dama doon xëy sax du ma yor lu ma lekk laa la wax, taxul du ma jël dërëmu nit. Man du ma doon jël sax sama xaalisu ndékki sax ma jël ko joxewaat ko. Man xiif reyu ma, tàmm naa ko. Mais luñ ma jiim noonu daf en fait daf ma en fait dafa changé si sama vie si lu bëri. Tax na wóolootuma kenn, tax na bëggatuma dem si kenn, ndax comme ki nga mën a bokkal dareet moo la mën a def yenn yi. Te imagine man ma sàcc xaalis nit ke, boo sàcc xaalis da nga koy jël, mais man ma sàcc ko ba pare jox ko ko moom, moom mu dem jëndee ko téléphone, man la laa siy gagné. Loolu bokk na si lu ma gën a métti.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet Sans Limite TV. Mbégte, joie, actualité people, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye ci seen concept émission bi nga xamante ne mooy Face à Fatou. Nee naa leen macha Allah, fa wane fësal ak dëggal tubaar fakàlla. Soo ko bëggee da ngay ñëw Sans Limite TV. Tey nag ñu dalaloon suñu sœur, suñu xarit, koo xamante ne nekk na ci milieu bi, ràññee ko lool, muy Lika, mu nekk tiktokeur boo xamante ne kenn dootu leen ko présenté fii ci Sénégal. Tey moom laa invité woon ci sama plateau Face à Fatou. Maa ngi lay nuyu.
Fatou, maa ngi lay fay bu baax, di fay, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, di nuyu sama famille, duma leen fàtte.
Di nuyu am internet Sans Limite.
Maa ngi leen di nuyu waa Sans Limite.
Ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokk internet yi, nuyu suñu mbokk internet Sans Limite TV yi, tey nag dañ la dalaloon di waxtaan ak yow en tant que jigéen. Motivation bi, lu la inspiré ba nga nekk ci li nga xam mooy TikTok? Métier yi bari na, liggéey yi bari na, nga choisir li nga xam mooy TikTok.
Man nag TikTok mën naa ni foo la rek, parce que bi ma siy dugg tamit, genre dama doon def noonu vidéo rek, su ma toogee defuma dara. Du coup man ay foo laa ko jàppee, te ba nii jàppee ma ko métier, foo laa ko jàppee. Su ma amul dara lu may def, dugg def ay vidéo bégal nit ñi. Loolu daal moo tax may nekk TikTok, mais defuma ko métier.
Lu tax nga ni defoo ko métier? À part TikTok, looy def?
Man am naa sama jom, hôtellerie laay def, damay liggéey en même temps maa ngi ci business yi.
TikTok bi defoo ko métier, mais concentré nga ci parce que yaa ngi ci 1 million d'abonnés, te nit ñi ci lañ la gën a xàmmee, te gis nañ ni tout le temps yaa ngi ci TikTok bi di def ay film di yeete.
Loolu genre dañ koy def pour bégal nit ñi, parce que dëkk bi dafa bëri stress. Du coup tey jii nii ñun ñëpp mënoon nañ toog nekk suñu ruq, duñ def dara, mais juste dañuy ñëw def ay vidéo pour bégal leen. Mais à part TikTok bi dañuy liggéey, am nañ suñu job, mais juste passion la, dañ ko bëgg def ay vidéo reetaan fii et tout. Loolu daal moo tax ñu.
Gis nañu li ci ëpp da ngeen di faral di joxe ay leçons de morale entre góor ak jigéen. Inspiration bi lan la? Texte lay doon wala nu muy demee?
Pourtant nag duñ ko sax bind de, genre mën nañ toog nii rek, benn idée ñëw suñu bopp, ñu bind ko ba pare. Boo tàmmee di faral di tourner nii, genre des fois da ngay ñëw rek nga ne tey damay tourner, doo am benn idée, mais da ngay jékki-jékki rek idée di ñëw, wala des fois nga xool tey nit ñi lu ñuy dund ci dëkk bi, nga ne naa ko jouer pour yee nit ñi.
Nga nekk ci loolu, nga nekk ci loolu, nekk ci milieu bi, nga nekk milieu TikTok. Depuis ñaata temps yaa ngi ci TikTok bi?
War na def 2 ans, je pense.
2 ans. 2 ans ci TikTok bi, lan la la apporté? Parce que nee nga defoo ko métier, da nga ciy foo, da ngay dindee stress. Lan la la apporté si 2 ans yi nga xamante ne mënoon nga di, yaa ngi sa métier hôtellerie, mais mënoon nga di defaat leneen ak leneen, mais concentré wu nga ci 2 ans, te nee nga apporté wu la concert, lii wu la dara, apporté wu la dara?
Non, si man TikTok apporté na ma lu bari, parce que tey mën naa ne lépp lu ma am grâce à TikTok la tamit. Te yokku nañ lu bari, surtout nit ñi. Parce que àdduna soo amee ay nit ñàkkoo dara. Te TikTok may nañu ay nit, may nañ aussi yenn connaissance yi, parce que tamit dara dàqul nga génn, nit ki sax xamul la, gis la rek yuuxu la lii kaa ngi nii. Donc mbégte lool en fait, lool rek dafa neex, même boo si gañewul dara, mais le fait que nga am si nit yi rek, loolu dara dàqu ko.
Parfois di nga ci am vidéo pub boo xamante ni dañ lay fay wala dara?
Bien sûr, dañuy def ay publicité lu bari sax.
Salaire bi ñaata lay doon à peu près?
Non, ça dépend si vidéo bi ngay def, mais ñu ngi si sant Yàlla daal.
Sa famille nan la ñuy dundee lii ka nga nekk xale, ah, am sa métier, mais ba taw teewul yaa ngi ci TikTok bi di dund milieu TikTok? Sa famille, say parents ak sa entourage yi nga xamante ne lan lañ gis ni ngay dundee ci TikTok bi?
Non, franchement, genre début bi moom samay parents bëgguñu woon, mais après.
Moo bañu?
Sama yaay début bi bëggul woon may def TikTok. Bëggu ko woon, doo doon wax dee bi booy TikTok, xam nga rek.
Mais doon wax lan?
Genre TikTok boo si nekkee dee bi boo siiw baaxul, yooyu noonu. Mais nag au fur et à mesure ñuy dem, genre dafa dem ba xam ni sama doom lii la bëgg.
Mu nangul ma ko, te bu ma si nekkee tam ba tey defuma si luñ may xeebee. Chaque fois te man lu ma def, sama famille ñoo koy njëkk a seetaan, surtout sama maam. Ñoom tout le temps TikTok, lu su may live sax, ñoom dañuy nekk seen néeg bi wala ci salle bi dama seetaan.
Nga lancé wu ci TikTok, ñi xamoon la ki nga xamante ni mooy Elenita, yéen ñaar ngeen doon ànd ànd bu rafet. Bëggoon nañ nga ñëwoon ñu seen relation yi naa seen connaissance.
Non, man ak Hélène nag dañoo yàgg, parce que depuis xale lañ xamante, temps ay piscine party yooyu noonu. Du coup ma àndoon nag sama gang, moom mu ànd ak gangam, ñu war a dem piscine. Si lañ dajee nag, man ak moom ñoo nduroo, genre même style, jean bu ñu sol, body bi lépp ñoo ko nduroo, def afro, te boobu xamante wuñ. Mën naa ne suñ xamante foofu la ñëwee, ñu bokk style, bokk nu ñuy doxee, ñu commencé di ànd.
Léegi ngeen ànd àndu jigéen, ngeen ànd di def ay vidéo, di ànd nduroo la yére, ba nit ñi yaakaar ni yéen ñaar ay sœur ngeen.
Ànd bu yàgg rek, xam nga, genre nit ki tey boo leen ànd ngeen bëggante, genre maanaam nit ki boo leen ànd bu yàggee da ngeen dem ba nduroo. Te man ak moom suñuy oteesu avant TikTok la woon. Parce que ñun même avant réseau yi, bu ñuy génn, man ak moom ñooy oteesu jënd yére. Du coup buñ commencé TikTok tamit, rythme boobu lañ continuer.
Elenita, ñu bari dañuy wax ni moo la lancé, mais gis nañ ni dañ dem ba mu yàgg ay coow, ay détails seen diggante, ànd jigéen. Yaa ni ma maani la, ñu bari dañ jàpp ni da ngeen am détail, ay baatu wor, da nga ko wor, beru nekk ci sa affaire bopp. Nan ngay leeralee loolu sénégalais yi? Parce que ñu bari dañuy jàpp ne wor da cee am.
Mais mën naa ni fii genre lu waay am Yàlla la, parce que bu ñuy dugg ci TikTok, man ak moom ñoo ci duggandoo, xam nga, def suñuy affaire, mu génnee idée, ma génnee sama idée, ñu àndandoo liggéey ba tey Yàlla def ñëpp xam ñu. Donc loolu man ak moom ñoo ko liggéey. Nit nag nee nañ ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Man tey lépp lu ma am sénégalais la, parce que tey su ma doon dugal kenn du aimé, kenn du ma faale, du ma dem fenn. Donc lépp lu ma am nit yi la, man oo ma seen fay.
Sa digganteeg moom, def na sortie yi, génn jooy ni xarit jiguma, chaque jour déception, kenn bëgguma. Yow tamit nga génn ni sénégalais yi lu tax ngeen may juger, da ngeen ni gis wax rek détail lii, yi ñaar ñëpp ku nekk nga génn jooy. Lu waraloon loolu?
Non, xam nga lu ñuy naan, en fait sujet boobu sax bëgguma si di wax, mais moment yooyu mën naan dama sosoon, parce que man kenn xamee ma wax. Vidéo bi ku ko seetaan sax di nga xam ne kii xamul lu muy def nii, xamul wax public, mënuma sax wax, man du ma wax. Man ak Hélène yàgg nañ lool, te mën naa ne du sama xarit, sama sœur la. Man ak moom ñooy Tom et Jerry, suñu koñ Tom et Jerry la ñu tuddee. Chaque minute bu ñu àndee nii nii dañuy xeex pare àndaat. Maa ngi moom noonu lañ mel, mais bëgg naa ko, bëgg na ma, sama sœur la. D'ailleurs maa ngi koy nuyu de passage.
Gën ngeen déggante yéen ñaar, déggante bi mi ngi am ba tey bi ngeen defee sortie bi? Ndax yow def nga sortie jooy, moom mu def sortie jooy, yaa may dégg. Léegi depuis boobu ba tey, est-ce que déggante waat amaan na ci demalante dikkalante bi yéen ñaar? Est-ce que ni ngeen meroon ba tey yéen a ngi koy mel ba tey?
Waaw, mais bien sûr, nu ñu meloon noonu lañ mel ba tey. Ñi ngi déggante, ñi ngi ci jàmm et tout. Juste jot moo amul, parce que dama yor sama liggéey, damay liggéey, tooguma. Moom aussi toogul, mi ngi ci ay activités am. Du coup loolu moo tax du ñuy faral di gis lu bari, mais ñi ngi ci jàmm bu baax.
Ci jàmm ba amu leen benn problème. Lu tax sortie bi, lu tax génn jooy, sénégalais yëpp xam ni am na loo leen war a régler yéen ñaar, lu tax ngeen def loolu?
Non, man bi muy génn, man genre defuma woon live pour wax ci nit. Dama taal, dama toog wéet nii, ma taal sama live, def ay match, mooy ruube foo yu ñuy def, loolu laa doon def. Man dama jékki-jékki rek gis commentaire yi naan ma traître nga, xam nga diw def na vidéo wax yaa ko war. Man comprendre ma woon. Du coup nag après sénégalais yi ñoo ma topp bu ma sës, ma wax. Te lu ma wax noonu maa ngi siy jéggalu bu baax, parce que man du ma wax kat, ma néew ma wax, maa ngi siy tuub.
Coow li am nga tur xewal nga ni lu tax ngeen may juger yéen sénégalais yi, lu tax ngeen may waxal lu ñaaw, lu tax ngeen yëkkati baat bu ñaaw di ko teg sama der?
Non, loolu wax ji daf ma métti, genre man méttiw ma, mais bu ma taalee sama live ma gis ñu may saaga, man en fait lu ñu doon wax méttiw ma de, mais le fait que genre ñuy jël ay mots yu bon di ko teg sama der bi, parce que sama yaay nit ku baax la, te bu ñuy saaga saaguñ ma, sama yaay lañ saaga. Moo tax ma ne leen bu leen saaga sama yaay, te sama yaay dafa nekk ci réseau yi, lépp lu ma def da koy gis, te dama am ay nawle, donc am ay sœur, am ay frère. Tey ji bëgguma ñuy tourner di gis ñi ngi saaga magam wala ñi ngi saaga raqam, rafetul. Loolu moo taxoon ma def sortie ne bu ñu saaga sama yaay, parce que xamaluñ ma dara, te image bu baax laa am. Kenn mësuma gis ma nekk sax ci ay détails. C'était la première fois, te jumte la te dootul amati.
Mais gisoo ni milieu bi nga nekk dafa ànd ak loolu?
Tey bu dee na ngay xaar ñu commentaire la nga jooy wala ñu waxal la lu ñaaw nga jooy, est-ce que yaakaar na toute une vie mën nga jooy lépp?
Non, loolu c'est impossible, loolu c'est impossible, parce que man yàgg naa dégg wax yu nekk te musuma see jooy. Franchement, c'était la première fois. Te siiw moo mel noonu, boo siiwee moom di nga dégg lu baax, di nga dégg lu bon, mais yow yaay jéem a gérer, xam nga. Mais xam nga rek, boo amee ay nit yooyu, genre boo amee ay nit yu nekk sa ginnaaw, xam nga, ñu lay wax lu ñaaw ba leen si waxaale ñoom. Genre yow, man bi may génn, génnuma man pour seetal sama bopp de, mais yeneen nit yu ñu siy tudd te ñoom seen yoon nekk si, ñoo taxoon may wax, mais pas pour man. Te soo fa gisee, maa gis ñu naan ay jooyu lii. En fait man su ma meree dëgg, man sama rongañ doo ko gis. Su ma meree dëgg, mënoo gis sama rongañ. Te bu may def interview bi, defuma ko woon pour jooy, pour nit ñi yërëm ma wala dara. Non, non, dama génnee li nekk sama xol, loolu moo taxoon ma def ko.
Lan moo la gënoon neex yéen ñaar ci seen ànd ba tey boo sañoon loolu mooy continuer?
Non, jàmm bi, te loolu moo continuer ba tey. Jàmm bi ma amoon ak moom te moom laa am ak ñëpp, te jàmm boobu mooy mësa law. Maa ngi moom, àdduna du neex bañ nekk ay noonu. Dañoo bëggante de, maa ngi moom dañoo bëggante. Moo tax lu si nit di wax rek nanga ko xam.
Ndeysaan, sa relation yaag yeneen tiktokers yi, ay ñoom Fatou, ay ñoom bébé Binta, xale yooyu, sa relation yaag ñoom lan la?
Jàmm lañ sekk, jàmm lañ sekk. Musuma see jotee kenn. Dañuy daje des fois wala xam nga man nag, genre su nekkul liggéey doo ma gis, mais des fois dañuy daje publicité, dañuy kaf, dañuy fooree, def vidéo, après suñ paree ku nekk dem. Suñ gisee tam ma def loo xam ne waruma ko def, dañ may woo lii ko waroo def lii, genre.
Wootante, déggante.
Ñun ñëpp dañuy déggante, franchement dañuy déggante, sekk nañ jàmm te dañuy jàppalante suñu biir.
Li ko regretté woon li nga nekkee TikTok?
Non, regretté wu ma ko franchement. Waaw, parce que en fait boole na ma ak ay nit yoo xamante ni que mën naa ne que peut-être su nekk woon TikTok duma leen xam, te bokk na si nit yoo xam ne, genre bokk na si nit yu ma gën a bëgg, te TikTok moo tax ma xam leen. Donc man mënuma regretter li ma dugg si TikTok.
1 million d'abonnés.
Waaw, maa ngi si 1 million 200. Di remercier Sénégalais rek parce que lépp ñoom la.
Am na ñoo xamante ni à part Maria, à part am na ñoo xamante ni ñoom ngay faral di àndal di def vidéo?
Si, am na, am na, mais ñu si bëri mën naa ne ay tournage la ñuy dajee. Maya Kama daal laa xam ne bëri na lu ñuy def vidéo.
Maya sa xarit la?
Maya sama doomu ndey la, sama xarit la, kooku daf ma bëgg. Oo ma fayam, fu ma jaaxlee gis ko. Au fait Maya bu ma ko xamee ba tey war na def léegi 3 ans, mosuñoo toog benn jour te déggante wuñ. Su ma xëyee ba guddi woo ma ko sax, lu tax tey dégguma la, genre man ak moom mën naa ne du ànd réseau. Daf ma, en fait Maya dafa nekk nit ku sincère, ku gore. Bu ñu àndee daf may jàppale si lu bari, di ma yedd en fait, te lu mu am yéene na ma ko. Maya mosul yor dara te bokku ko ak man, kooku oo ma fayam. Te man ak moom nag ñooy nekk lu bari parce que ñoo bokk lu ñuy def. Tournage yenn série yëpp ñoo siy ànd, du coup ñoo ëpp lu ñuy def vidéo, mais ñëpp laa si ko jàmm.
Kon xaritoo bi dëgg la, xaritu jigéen ak jigéen am na, ça existe?
Man gëm na, gis nga xaritoo, ki naan xaritoo amul, c'est parce que moom am na dara. Genre nit ku nekk xel ngay demee. Man je me dis que xarit am na de, xarit am na. Amaana ñun ñoo tànnatul nu ñuy àndee. Tey Genre tey ji booy ànd ak nit nga yéene ko lu baax, mu yéene lu baax.
Nan?
Ñaata nit nga fi gis ñu ànd dem ba màgget ba tuddante ay doom? Xarit am na de, man gëm naa ni xarit am na. Ñi may àndal gëm naa ni bëgg nañ ma te man tam bëgg naa leen. Donc c'est l'essentiel.
Kon daal xarit ça existe.
Oui, c'est vrai que rare na nag, rare na trop, parce que des fois nga ànd ak nit mu war la wala mu soxoree la, mais man moom franchement Yàlla may na ma xarit boo xam ni soxoreew ma, soxoreew ma ko, bëggante nañ, oo ma fayam. Maya, oo ma fayam.
Ndeysaan. Daa mel da nga bëgg Maya.
Torop sax, torop.
Lan moo la gën a neex ci Maya?
Dëggu bi nekk ci moom moo ma gën a neex. Maya du nëbbal ni dara, dafa dëggu. Dëggu la def. Tey ji su ma defoon lu ma war te def léegi, moom mooy njëkk a woo si pet lii que lii waroo koo def. Léegi loolu yombul, nit koo xam ne mi ngi xool yow ni ngay doxee, di xool ndax lekk nga wala ndax naan nga, kooku amoo fayam.
En tant que koo xamante ni yaa ngi ci TikTok bi, soo waxee nit ñi dégg la, nan ngay gisee TikTok bi, détail ci am ak coow yi, parfois nga gis ci ku ñu génn taf ko, saaga ko, waxal ko loolu, en tant que TikToker loolu nan nga ciy wax, ban message nga ciy lancé?
Waaw, man leen rek laay wax mooy sénégalais yi, bu leen gis nit ba di koy juger, genre bu leen gis ñu taf nit rek ngeen koy juger kii dafa bon, or que xamoo leen ko. Réseau dafa garaaw, réseau mbedd la rek.
Te nit, genre Yàlla rek moo mën a juger nit, parce que Yàlla moo xam lu nekk ci xolu nit. Mais yow mënoo gis tey ñu taf nit nga ni kii dafa bon. Te de toute façon loolu ay man mën naa ne ay détails la rek, amul sens. TikTok, je me dis que ñi siy liggéey ñi ngi siy liggéey, ñi nga xam ne dañuy dugg pour dindi stress su nit ñi, ñi ngi si. Donc yow yaay xool li la intéressé rek nga di ko seetaan. Mais man moom, ñu ñuy taf ak ñu ñuy saaga yooyu, du ma koy gis lu bari, parce que du may faral di seetaan vidéo yooyu.
Tey artistes yi nga xamante ne dañuy bégalaate, dañ ci ëpp dañuy nekk tout le temps ci ay difficultés, dañuy feebar, duñ am lu ñu fajoo, lu ci ëpp dañ leen di ketal, di ñaan ci ñoom ndimbal. Tey boo amoon message booy lancé, lan lay doon? Parce que li muy faral di dal artistes yi bari na.
Non, je me dis que art bi moo fayul rek, art bi moo fayul, parce que tey art bi am na nu mu doon fayee yow, genre doo sonn si lu bari. Tey Sénégal siiw fi dafa métti, parce que ñoom jàpp nañ ne yow boo siiwee ñàkkoo dara, yaa ngi lépp. Léegi de ce fait yow di nga feebar sax, mais kenn du la yërëm, parce que danaan yor na day dee deelu. Mais je me dis que ñun ñëpp ay nit lañ, ay jullit lañ. Gis sa moroom feebar nga jàppale ko, yaakaar naa loolu lu baax rek nga si mën a am.
Aide bi tout le temps, tout le temps aide bi, jàppale artiste bi, ketal ko tout le temps, loolu dafa bari.
Waaw, bëri na, mais sant Yàlla rek. Yàlla moom lépp lu mu def rek dafa fekk ni moo gën.
Foo jëm à part TikTok? Yaa ngi ci maison de production yi, mës nañ la contacter wala?
Waaw, mës nañ ma contacter, mës nañ ma contacter, mais jamono yi dama nekkoon ci moment examen, du coup moo taxoon deew ma. Mais tam am na yeneen ak yeneen yuñ nekk nii di def, mais surprise la nag.
Yeneen yeneen yàkkan da nga am tim wala?
Nañ weet, surprise la. Yéen toog leen rek di seetaan, di ngeen ma gis fu ne, surprise la.
Dégg naa nag sa xaritu maam nga. Dégg naa sa maam mooy sa xarit, mooy sa confident, mooy sa lépp. Tey boo ñu doon ñëwal sa diggante ak sa maam.
Non, sama maam bu góor moom uma fayam. Au fait man mën naa ni nu ma mel rek sama maam la. Man moo tax su may seetaan Juma Caam ak maamam, man ak sama maam rek la may jox comme si te bu ñu am. En fait sama maam mun ma sax wax si moom, moo ma gën a lépp lu ma am si àdduna.
Lan ngeen dund loo xamante ni da lay motiver, même ci milieu bi nga nekk sax nga gën a am jom, lan la?
Mag sama maam lu ñu dund dafa bëri, mais nag daf ma yar, daf ma yar.
Lan la sa maam dund loo fekk?
Non, mais en fait sama maam dama gis si moom qualité yu bëri. Xam nga, mu yar ma nag, fu may dem mu woo ma, yedd ma, lii ko dafa, lii dafa laa. Tey jii fu ma nekk su ma guddee sax sama maam moo may woo. Su ma toogoon 2 fan kenn gisuma, mën naa ne bu dee am na benn nit boo xam ne dina ma woo, sama maam la. Donc kooku uma fayam. Mooy
Anecdote boo fàttali ko lu mu dund léegi fii face à Fatou da lépp la ñuy waxtaan. Loo anecdote boo xamante ne fàttali ko nga sa maam lu mu dund, loo xamante da lay gën a motiver nga am jom, gën a am fulla ci li nga nekk.
Est-ce que doo bàyyi noonu rek? Non, bàyyi noonu.
Face à Fatou la nag, lépp la ñuy wax de fii, lépp la ñuy waxtaan. Wax ñu rek anecdote boo fàttaliwul sa maam lu mu dund lu metti, loo xamante ni tey macha Allah daal boo demee ba am.
Non.
Toog ci donkaasi gi di nga ko.
Non, sama maam moom nice. Mën naa ne lépp lu muy def rek njabootam moo tax, mais moom nice.
Lii loo fàttaliwul sa maam lan la
Jàmm rek, jàmm rek. Xam nga boo nekkee ci kër famille moom di nga gis lu nekk, mais sama maam non, nice, mi ngi ci jàmm, mi ngi dund.
Loo am na loo xamante ni fekkee nga ko mu nga nekkee xale, sa maam dund ko, mu nekk loo xamante ni souvenir la boo xam mënoo ko fàtte.
Non, sama maam li mu dul fàtte ci moom bëri na, mënuma fàtte dara ci moom d'ailleurs, c'est impossible. Mais moom ci jàmm rek la mus a nekk franchement. Su fekkee am na kenn ku koy teg yéen yi kay, man la, man maa ko fatt sonal ko et tout, mais moom franchement nice, au ma fayam mook sama yaay oo seen fay. Di nga ma bàyyi nag de, di nga ma bàyyi, di nga ma bàyyi. Xale laa, donc mënuma fàttaliku yéen yi, mais nice.
Am na loo xamante ni fekkee ko mu dund ko.
Lu demee nan?
Loo xamante ni lu metti la, tey bu Yàlla defee ba nga toog ci donkaase gi, loolu ngay njëkk a réglé, wala loolu souvenir boo dul fàtte la loo dund ak sa maam.
Non, man moom lenn leer na man, lépp lu ma am si àdduna, pour lépp lu may liggéey sax di ci sonn, ah, pour teral sama maam la, yóbbu ko Màkka, jàppale sama yaay daal, man ñoom laa am.
Du ma la bàyyi de ba waxul anecdote bu meer maam dund nga fekke ko, nga raconte ñu ko fii. Billaay duñ bàyyi émission, mën nañ ko def 2 heures de temps. Alassane sama caméraman daa meilleur, mën na taxaw 3 heures de temps. Non, non, garaawul, garaawul, safar gi day dem ba fajar, garaawul.
Non, nice, sama moom amul benn problème.
Sérieux, amul benn problème.
Sa diggante ak sa mère, sa yaay.
Sama yaay sama xarit la, sama complice la. Soo ñu gisoon nii, bu la nii kii mooy sama yaay, da nga naan non non, kii mënul nekk sa yaay. Sama xarit la, maa ngi moom nii lañ def. Ndeysaan, lépp lu ma dugg moom si njëkk soutenir. Gis nga keroog bu laay fi amee noonu, sama yaay dafa xëy ñëw kër ga rek, ma jël téléphone am dugg genre pour def lépp, maanaam les vidéos yoo xam ne concerné na ma, pour mu bañ koo gis. Mu ñëw, mu ne ma: "Yow lan la, loo may nëbb nii?" Ma ne ko: "Dara." Mu ne ma: "Lii kam man sa yaay laa te man je suis forte." Mu ne ma: "Yow lépp luñ la waxal, man xam naa li nekk si yow." Mu ne ma: "Yow waruñu la waxal dara lu mu lay metti." Waaw, mu consolé ma nag, nekk sama wet. Kooku oo ma fayam, franchement musuma jugé si dara, oo ma fayam.
Di lu la gën a metti?
Fatou, émission bi tamit, est-ce que duñ ko dagg?
Ah, Fatou leen, ah ça da ngay wax lu la gën a metti.
Man lan moo ma war a mën a gën a métti tamit? Loolu kaala de. Man est-ce que am naa lu ma gën a métti? Man sama dund bi dama ko oyofal, sant Yàlla.
Léegi am na loo dund loo xamante ne tey sa souvenir, lu sa passé, wala loo xam dund nga ko lu la metti, loolu ñëpp a ko am, man am naa ko, keneen ak keneen am na ko.
Waaw, loolu mënul ñàkk nag. Xam nga dama nekkoon xale bu terrible nag, xale bu ës. Bi may nekk xale dama ësoon, pànk, xeex. Après ñu yóbbu ma sama kër papa, yóbbu ma sama kër maam, parce que dama pànkoon torop. Man dama màgg rek sedd tàppet, léegi moom ragal laa, mais dama nekkoon xale bu pànk. Te xam nga rek nga nekk xale, yaroo ñaari kër, tey sa kër maam, suba sa kër papa. Du coup des fois munoo bañ a genre munoo ñàkk loo xam ne daf lay metti. Mais nag c'est la vie, c'est la vie. Non, sant Yàlla, sant Yàlla, affaire xale rek.
Dañuy dagg émission bi de, waxal lan moo la gën a metti.
Nañ ko dagg, nañ ko dagg. Maa ngi sant Yàlla, sant sama maam, sant sama yaay, sant sama papa, uma seen fay. Lu ñëw rek Yàlla la.
Lii lu la gën a metti, loo dund lu la gën a metti?
Parce que tam doo bàyyi loolu, yaa mooy tam si biiru wis bi. Xam man li ma mit sama àdduna dafa bëri. Man mën naa ne sama àdduna, en fait li ma naqari moo ëpp lu ma neex. Mais loolu genre c'est du passé, du coup bëgguma di si wax.
Non non, ñëwal ñu ci tuuti rek ñu xam. Sa fans yi bëgg nañ xam sa jaar-jaar, bëgg nañ xam li nga dund lu metti.
Mais ku nekk am nga jaar-jaar, ku nekk àdduna moom ñëpp dund lu metti.
Tuuti rek, tuuti rek ci sa passé lu la metti lan la, loo xamante ni dañ ci lancé wala message.
Man nag genre en fait mën naa ni sama àdduna lépp mu metti nag. Lenn rek moo ma neex, muy sama maam, sama yaay, sama papa.
Lépp lan moo la metti?
Mun du ma dugg ci détail, mais en fait benn conseil rek laay joxe, mooy yenn parents yi, des fois genre xale yu bari ñi ngi dund traumatisme, genre seen en fait dañuy dem ba dootuñu normal, parce que seen xale fu ñu jaar, xam nga, ba pare duñu am ku ñu waxal, parce que xale dafay dund lu ko métti mais du ko ñemee wax.
Dund sa enfant loo xam ne dala.
Non, ça va, ça va, mais genre damay xool dëkk bi nu mu demee rek, xale yi dañuy.
Non non, yow dafa am loo dund ci sa xale loo xamante ne.
Normal, mais loolu c'est du passé. Yëpp yëpp Yàlla def na ni lépp lu ma mës a dund lu métti rek te Yàlla neexoon na ko. Sant.
Amul lenn loo xamante ne mën nga ko partager ak ñi nga xamante ni say fans lañ, bëgg nañ la, lenn loo dund ci lu la nakari, lu la metti ci sa passé, tuuti rek, tuuti rek.
Ok, d'accord. En fait mën naa ni sama xale lépp ma ci nakari, mais li ma leen si mën a partager loolu yàggul, loolu mën naa ko partager ak yéen, parce que sama maam moo ma yar, mais des fois dama doon dem sama kër papa, parce que man nag dama nekk ku bëgg famille, man dama bëgg samay raq. Te xam nga nga nekk benn doom ci sa yaay ak sa papa, genre nga am ay doom baay, da nga leen di bëgg parce que xamoo loolu. Après dund naa, jaar naa fu bëri, mais bu ma demee ba màgg foog ne lépp jeex na, man ma demoon ba gëm ni que sama bànneex fii lay commencé. Sama benn rak, sama doom baay la, ñoo bokk papa, da doon ñëw suñu kër des fois, mu bëgg ma nag, nekk xale, mais nekkul xale yenn xale yi, ku góor bëggul ma torop, ma nit ma bëgg ko. Mais après quelque temps ma ne comme sama kër papa dafa wéet te dama am ay raq yu jigéen, te jigéen dafa en fait dafay soxla ku koy teg ci code, di ko waxtaane, di ko xamal àdduna. Ma ne ah, xaaral ma dellu sama kër papa, xam nga, jàppale samay raq, wan leen nan la daal, teg leen ci code waa, parce que àdduna bi léegi dafa yàqu te xale yi dañoo am fit. Du ko boo amee raq foo nga koy conseiller, surtout bu jigéen. Ma dem nekk sama kër papa.
Amoon na sama rakk boo xam ne kooku góor la, mais man ak moom sax ñoo doon fanaan. Moom ma gënaloon sama bakkan man moom, à part sama maam bu góor, kooku laa gënoon bëgg sama àdduna. Ñëpp xamee ñu ko nag. Avant samay vidéo sax, avant Hélène, man ak moom ñoo leen def ay vidéo. Fu may dem moom laay àndal, lu ma am jox ko, xaalis bu ma am jox ko. Mais dafa am benn jour ma demoon défilé ji, parce que mannequin laa woon. Ma défilé ba pare, ñu fay ma benn somme. Ma kontaan nag, ma ne tey moom sama rakk bi comme amul téléphone, dama koy dem jëndi li téléphone. Mu kontaan nag, ànd ak sama benn copine di ko tagg, di genre may tagg sama rakk bi. Ma ñëw ba ci kër gi, fekk fa sama benn rakk bu góor, mais moo topp ci man. Ma ñëw, mënuma lii que da nga sàcc xaalis ci kër gi. Ma ne ko man, ma ne ko affaire daf ma ay ree. Ma ne ko ku la wax lool? Mënuma sa rakk bu ndaw bi de nee na yow yaa sàcc benn somme jox ko ko, moom mu dem jëndee ko téléphone. Ma choqué nag, affaire bi métti woon ma. Mais li ma gën a métti mooy bu ma demee ba tim sama rakk boobu nga xam ne man moom laa gënoon a bëgg sama àdduna. Lépp lu ma mës a am moom laa ko doon bokkool. Ma ñëwee tim ko, mën ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko kan moo sàcc xaalis jox la ko? Mu ne ma yow. En fait jour boobu dafa nekk jour, en fait dafa bokk na, mën naa ni dund naa lu métti lu ne, mais loolu moom si gën a naqari, parce que kooku dama ko bëggoon. Billaay, kooku comme man maa ko jur, nu ma ko bëggee woon bëggee ma ko sax sama bopp. Mais le fait que mu ñëw ji ma sàcc ba pare, kër gi xam nga ñu bëri gëm ko. Ma nekk si kër gi, ñëpp di ma gaaruwaale sàcc bu bon bi, xam nga. Te xam nga jigéen laa, yow mosoo jël dara. Man sama yaay, ñun suñu kër loo fa teg soo ñëwee foofu nga koy fekk. Man ma indi sama xaalis, ñu ne man maa sàcc loolu. Ki ma ko jiim, genre lu ma gën a métti mooy en fait sama dareet la. Su doon jàmbur moo ma ko jiim, mais ñi ma bokkal benn famille ñoo ma ko jiim. May nekk si kër gi, heure bu ñu xëyee naan ma sàcc bu bon bi, xam nga, di ma en fait di ma gaaral. Le fait que man oo ma fa yaay, affaire bi xawoon na ma dof loo fait. Après bu ñu demee nag ba si biir, sam papa, bu ñu demee ba si biir, après sam papa dem woowi mooy génnal ñiy def affaire raxas loxo yi. Waa ñu ñëw, ma dugal samay loxo, dara takku si. Sama rakk bi si la dugalee loxo, affaire bi des.
Rakk bi la giñ sàcc.
Waaw, léegi man foogoon naa ne nag bu ñu xamee ni que man sàccu ma, lépp dina mel comme avant. Mais affaire dafa gën a métti, malgré dëgg bi génn, mais teewul man lañ considéré sàcc. Sama rakk koo xam ne man maa ko mag, mu may xoolee ba tukki sàcc la, ba nii maak moom duñu wax. Kër gi ñëpp di ma xoolee diw sàcc la, day sàcc. Man du ma jël lu ma moomul. Billaay wallaay, man soxloo ma alalu nit. Man lu ma nit jox, boo ñëwee foog nga koy fekk. Mais au fait loolu dafa ma métti ba nii, parce que kooku dama ko bëggoon. Kooku sama papa sax dorom naa ni kii au fait yaayam su bëggoon man ma mer da koy dóor, ndax xam ne ni su ko dóoree force daf may am. Donc loolu bokk na si lu ma gën a naqari sama àdduna. Te dafa bëri si dëkk bi, ñaata nit ñoo fi nekk ñu leen di jiim, yaa sàcc lii, yaa def lii, foo ko kooku yëgul tinul. Loolu daf ma marqué, daf ma mitti ba nii may waxee yow, daf ma mitti. Te samay dareet lañ, mënuma leen bañ. Jim na ma sàcc, mais man mënuma ko bañ parce que sama dareet la. Man mënuma am tey lu leen ëpp. Mais loolu mitti na ma, te takku ma si, laalu ma si. Man musuma jël fikki dërëmu jàmbur. Man dama doon xëy sax du ma yor lu ma lekk laa la wax, taxul du ma jël dërëmu nit. Man dama doon jël sax sama xaalisu ndékki sax, ma jël ko joxewaat ko. Man xiif reyu ma, tàmm naa ko. Mais luñ ma jiim noonu daf en fait daf ma en fait dafa changé su sama vie su lu bëri. Tax na wóolootuma kenn, tax na bëggatuma dem si kenn, ndax comme ki nga mën a bokkal dareet moo la mën a def yenn yi. Te imagine man ma sàcc xaar nit ke, boo sàcc xaar da nga koy jël, mais man ma sàcc ko ba pare jox ko ko moom mu dem jëndee ko téléphone, man la laa siy gagné? Loolu bokk na si lu ma gën a métti, mais mënuma leen bañ, sama dareet la.
Lii ka loolu metti na de.
Mais sant Yàlla, sant Yàlla.
Mel da nga brave, da nga dëgër.
Torop torop. Sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Lan ngay tàggatoo amee internet Sans Limites yi? Massa massa massa, lii ka léegi jeex na, yaa ngi nii toog di ko nettali.
Jeex na kay.
Massa.
De toute façon man dara Dara mënatu ma affecté. C'est la vie, dund naa ko, weesu na, mais leçon la, leçon la. Mais bàyyi leen, bu leen dégg dara rek jiim, en fait jiim nit, surtout koo xam ne gisu fa yaayam, mu ñëw pour jàppale ay raqam, loolu dafa metti. Mais sant Yàlla, sant naa Yàlla, sant naa Yàlla.
Lan ngay tàggatoo?
Di leen wax merci rek, merci. Di gërëm sama maam bu góor ak bu jigéen, sama papa tamit oo ma fayam, métti woon na te taxaw taxawu na ma, sama yaay tamit oo ma fayam, kontaan na.
Lan ngay wax fans yi, 1 million d'abonnés?
Merci rek, di leen remercier, ñooñu moom man oo ma seen fay quoi, vraiment merci beaucoup.
Mën nañ la xaar ci yeneen.
Waaw, am na yeneen projet yu ñuy waaj te ñu ngi si, incha Allah.
Incha Allah, mais dangaa bellu, ku jaar fii tey, ku jaar fii dangaa jóg.
Yii tey nag bee baas moo ma maquillé, sama maquilleuse bi Nanista coiffé ma nii, sama xarit bi moom tamit oo ma fayam, oo ma seen fay.
Lii que ñu ngi lay jaajëfal, di la nuyu, di la tatagal. Gis nañu ak gis nañu yaatu bi, gis nañu c'est pas facile. Dañ la woo rek nga waxtaan ak man correctement, nangu sama invitation. Loolu tamit maa ngi la ciy gërëm, di la ci jaajëfal, parce que ñu ci bari da nga leen di woo sax, mais après doo amaat retour. Mais maa ngi lay contacter, di la jaajëfal, di la ñaan li nga bëgg ci sa carrière ci TikTok bi, Yàlla defal la ko, Yàlla indi borom kër gu baax léegi léegi. Amee internetu Sans Limite, nee naa leen actualité people, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye ci seen concept émission bi nga xamante ne mooy Face à Fatou. Di leen jox dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan. Tubaar fakkaala, macha Allah. Nee naa leen Sans Limite TV dañuy wane, dañuy fësal, dañuy dëggal lépp. Ma chaque jour nag du ma ci wéet benn yoon, dama ci ànd ak ki nga xamante ne mooy sama caméraman bu ñaawul bi nga xamante ne macha Allah, tubaar fakkaala, nee naa la mën na taxaw 2 heures de temps. Alsaan yaa man nag sama waa ji nag, kenn du yow, loo filmé wul baaxul, réew mi yëngu na nag. Wala ah, damay profité waale nag du nuyu waa Italie, du nuyu nag waa Italie nag. Su ma waxee waa Italie rek, tubaar fakkaala, immigré yi nekk foofu, ñi nga xamante ni teel a xëy guddee wàcc la ñu xam. Am na koo xamante ni moom damay lancé rek, damay bàyyi tur bi di tax rek, mi ngi may seetaan, mi ngi may xool, ma koy xool, maa ngi koy nuyuwaale, tubaar fakkaala, macha Allah, Sans Limite TV.